Yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, da ngay bës fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci. Boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial, wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84. Cabinet Tawfekh TV, seen yëf la gaañi, bokk leen ko waay. Ak cabinet Tawfekh TV, sa Tawfekh fii la ne.
Alhamdulilah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu mbokk yëpp te di leen ziyaare bu baax ak fu waay mën a nekk dañu seetaane si Daaru Arxam TV. Ñu ngi fii Ngaan, ki nekk si kaddu gi seen mbokk taalibe la, Omar Katim Touré, di kenn si ndongoy Serigne Mouhamadul Mountakha Ka. Ñu ngi ci pàkk bi nga xam ne moo bokk na si projet yi nga xam ne daara ji sumb na ko, ànd si ay mbokk taalibe yi ngeen gis yëpp, muy ay sang yoo xam ne nii kenn ku nekk si biir projet bi nga bokk. Di jiital suñu yóbbi suñu Serigne Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ko ñaanal Yàlla yokk fanam lool te yokk wéram, barkeel daaraam ji si barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Comme niñ leen ko yàgg a waxee rek, projet boobu nga xam ne nii dem nañ ci ay barab yu bëri di ko fa déclarer pour que mbokk yëpp mën see booloo jàppalante si ak ñun. Projet boobu tey moo jënd pàkk bi, ñu fas ne tey teg nañ pour teg première pierre bi, tàmbali li nga xam ne mooy fondement. Kon niñ ko doon defee rek, demoon nañ Alfayda, am nañ mbokk taalibe boo xam ne demoon na si Sud FM ak Walfadjri. Dem nañ ci ay kilifa yu bëri bëri, ay xalifa général, ay borom ndomba tànk ba si politiciens yi. Ci noonu politiciens yooyu la ñu jaaree oowaale monsieur le maire Serigne Mboup, di ko wax na ko comme liñ ko waxoon démb rek, ñu ngi doon waxtaan ak ki nga xam ne moo yor wàllu projet daara yi muy mbayloo. Ñu ngi lay siyaare bu baax, di la jot, di la wax nga jotali suñu nuyoo Serigne Mboup, monsieur le maire. Di ko waxaat rek, di ko waxaat ci projet bi nga xam ne projet la moom monsieur le maire di Serigne Mboup. Suñu yéene ak suñ bëgg-bëgg mooy loxoom jiitu woon ci projet bi. Encore projet bi nekk projet mu portel ko boppam ba ëllëg inauguration mu ñëw inauguré ko, ñu xam ne Serigne Mboup taalibe la, te taalibe gi mu nekkoon taalibe démb moom la nekkaat tey. Encore continuer di liggéeyal daara, di liggéeyal alquran. Kon nag ñu ngi lay woowaat yow Serigne Mboup, di la wax ne la projet boobu nga xam ne nii yàgg nañoo bëgg na toog ak yow, Yàlla def na antuwut, waaye ñu ngi lay woowaat ci projet bi. Wax dëgg Yàlla nag, jaami Yàlla yaa ngi ciy jëflante ak ñun bu baax a baax a baax a baax, ndax jaami Yàlla yi seen mbaax ak seen ndimbal moo tax tey ñu mën a jënd pàkk bi ba war a teg tey première pierre bi incha Allah. Ci loolu la ñuy jaaree tamit doo oo mbooleem mbokk taalibe yi, sëriñ si ak fu waay mën a nekk, ñu ngi lay woo ci li nga xam ne ni liggéeyal alquran rek la. Li misli haasa fali amalil amiluun. Alquran waxoon nañu ne lim jëf yu baax yi dee leen si bokk yéen ñëpp di si dugal seen loxo, di si jëflante di, ndax mbir la moo xam ne loo si def rek sunu borom daan la ko fay. Alquran nag képp ku si def di xaar ne doo am résultat, yaa ngi nax sa bopp wala sa xel nax na la. Waaye alquran mooy loo xam ne saa soo ko joxee benn mu delloo la fukk wala mu delloo la ay junne junne, ndax man sal si yuqridullaha qardan hasanan ba ila axiri aya. Kon nag ñun ñëpp ñu bokk xam ne projet bi tey ñi ngi teg première pierre bi, waaye di oo mbokk yëpp. Su ko defee nag ñu ngi profité di laasi waale message mboolem ko xam ne kilifa aada nga ci dëkk bi, ñu ngi lay wax na la kaay ci projet bi. Projet bii kat ñu ngi ci ànd ak ay daara yu bëri bëri bëri. Fédération la lañ mën a wax, mën nañu wax fédération la. Ki nekk ci bopp bi muy projet bi ñu koy wax Mohamed Ka, numéro am mooy 77 015 83 44, mooy numéro téléphone am. Ku ko ci woo da nga ko jot. Lépp loo xam ne bëgg nga ko def si projet bi, incha Allah boo jaaree foofu dana jot, dana ak ci, ndax nit ku wóor la. Kon nag ñu bokk xam ne yéen nit aada yi, yéen politiciens yi, ñu ngi leen di woo si projet bi incha Allah. Fas yéene nañ nag bépp politicien boo xam ne soxla nañ la wala nga soxla ñu, ubbi nañ la suñu buntu. Numéro boobu boo si wootee da ñu jot incha Allah. Fas yéene nañ ànd ak yow ci kàttanu Yàlla ba élection mairie bi incha Allah. Képp koo xam ne nii jëflante nga ñun si projet bi, fas yéene nañ lépp luñ mën ànd koog yow ba keroog Yàlla dara jox mairie Kaolack. Mairie bu fi nekk it kasaalika fas yéene nañoo ànd ak moom, dund ak moom ci loolu ba keroog Yàlla joxaat ko beneen mandat. Ci noonu la ñuy jaaree di tàggatoo, di ñaanal xalifa général Yàlla yokk seen fan, di ñaanal mboolem sëñ daara yi, di ñaanal suñu sëriñ tamit, di ñaan Yàlla yeggali projet bi si jàmm. Salaamun minallahi alayna wa aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu joxaat.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, summa salaatu wa salaamu ala asrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi din.
Mbokki jullit, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp, di jiite si nuyu bi ziyaare bi Cheikh Mamadou Mountakha Ka, di nuyu sama mbokki taalib yi nga xam ne ñu ngi ci jotaay bi, demee ni ki Seydina Omar ak Baye Balla Diagne, Mouhamad ak Oustaz Mouhamad Touré ak ñëpp daal, ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaar, di leen wàcc seen wàccuwaay. Di sof si kàddu Seydina Omar yi, comme ni nga ko waxee rek, ñu ñëw da leen fàttali, da leen feddali li nga xam ne moom lañ leen woon. Ñu tàlloon nañ leen yoxo ci Yàlla pour ñu bokk jëflante, jàppalante. Comme ni ko Seydina Omar waxee, yaatuloon nañ ko. Ñu ngi leen di xamal ne liggéey boobu ñu waxoon leen, ñu ñëwoon ci yéen, waxtaan ci yéen, tàmbali nañ ko tey. Kon bu ko defee, ñu ngi leen di feddali, maanaam ñu ngi leen di feddali kóllëre gi, da leen fàttali, xam nañ ne fàttewu leen ko. Képp koo xam ne waxtaanoon nañ ca yow, ñu ngi la koy fàttali. Même képp koo xam ne yaa ngi soog a jot nii, comme ni Seydina Omar waxee, boo déggantee borom numéro bi muy Mouhamad, bu ko defee dana mën a jëflante, maanaam boo ko déggee dana wax fi projet bi toll, incha Allah nga jëflante si ñun. Ñu ngi see woo ñëpp, moo xam kilifa diine la wala kilifa aada, waaye defal Yàlla daal. Képp koo xam ne Yàlla ñor na rek, tàll nañ la loxo ne la ñëwal nga dimbali li nga xam ne mooy diine, ñëwal nga dimbali li nga xam ne mooy daara. Bii nag mooy maanaam li njëkk ci projet bi mooy barab bii nii. Woy defal Yàlla yi ñoom la, maanaam bañ ko tàmbalee boobu la ci nit ñi tàmbale doon def seen loxo, bañ pàkk bii nii ñu am ko ci ba ak li ci jot a faraatu ngir bëgg a tàmbali. Tàmbali rek lañ defaale, matagut. Kon bu ko defee ñu ngi xoon ñëpp, di tàll ñëpp loxo, di sant ñëpp nag. Képp koo xam ne ñëw nga moom, ñu ngi lay sant la gërëm. Ñi ñëw ko tamit ñu ngi sàkku ñu ñëw. Waaw, ñu ngi koy sàkku si ñoom. Waaw, ñu ngi koy sàkku si ñoom. Di ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla barke lépp. Képp ku ci def daal, Yàlla na Yàlla barkeel li nga ci def. Fa mu bàyyee ko Yàlla na barke, fi mooy ñëwet Yàlla na barke. Waaw, fa mu bàyyee ko Yàlla barke, fi mooy ñëwet Yàlla nay barke. Waaw, projet bi tàmbali nañ ko, Yàlla na mat ak jàmm, mu ànd ak tawfiq, ànd ak taysiir, barkeb Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, barkeb Cheikh Tidiane. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Yegsi la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, da ngay bës fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci. Boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial, wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84. Cabinet Tawfekh TV seen yëf la gaañi, bokk leen ko waay. Ak cabinet Tawfekh TV, sa Tawfekh fii la ne.